مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji, maa ngi leen nuyu bu baax, di jiite ci nuyoo bi sëñ Mbàkke. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla wéral baat bi, suñ boroom jàppale la ba yéene bi nga am mu àggaleel la ko ci barke Yonent bi. Di nuyu soxna yi bu baax rek ak góor Yàlla yëpp yi ma fekk fii. Nuyu yaa Ndey Gey bu baax, di ko ziyaar moom tamit. Nuyu soxna Soda, soxna yëpp rek. Waa sëñ Mbàkke, sa waxtaan démb bi ma bi ma ko dégloo, ma am lu ma ci xaw a jaaxal daal, muy wàllu lido bi ci koor gi. Ndax man damay dégg ñu naan toog di lido moo gën toog di jëw wala ngay def dara. Te dama dégg ñu ne kuy lido sa koor baaxul. Loolu daal xawoon ma jaaxal lool. Kon ñi nga xam dañuy lido ñoom seen koor baaxul daal. Loolu daal démb moom bëggoon naa la ko laaj, waaye démb dama yenn woon fee sax biñ doon tayee cere, moo tax jotuma la ko woon laaj. Waaye loolu daal dama marqué lool, ndax man par koor moom dama ciy bàyyi xel ba nga xam dama ko xaw a ragal. Su ma wooree rek, su ma defee li may def, maa ngi tëdd jàkkaarloog télé bi seetaan li nga xam ne soo seetaanee rek si am njariñ ak li nga xam danga koy déglu, waare yi ñuy def ci koor gi yëpp, damay toog di seetaan. Fi ngay toog seetaan nag, xale yi dañuy lido, dañuy ne ci kër gi di lido mo, waaye léere moo ni booy lido doo am sa koor day yàqu. Loolu moom léere moo woon noonu. Ma dama ne xaama laaj ko sëñ Mbàkke, ndax yaakaar naa kuy woor ku ne bëgg nga sa koor ñu nangu ko. Di xiif di mar moom te sa koor dem feen dara jaru ko. Loo xam da ko yàq rek, boo ko déggee koo dendal wala koo xam ne yaa ngi dëkk ak moom rek nga wax ko ko moo gën. Moo tax ma ne xaama laaj la ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu. Soxna Kolle, ñu ngi ziar bu baax kan. Yal na Yàlla nangu ñaan ca boor ñu ko, alhamdulilah. Waa li du di yàqul koor, yàqu ko déedéet, yàqul koor gi. Daa fekk ne comme fanweeri fan dong la, di ay moment yu bari barke lool, Yàlla digg ci lool, ci weer woo dong la ko diggee. Yonent daaw ko paase ci ay caaxaan, moo tax ñu bëgg jullit bañ ko paase ci ay caaxaan, ndax kuy sëgg di ba kara nga nopp moom xam naa du jam tuyaaba. Aha, waaye yàqul koor moom. Bu dee gone itam dañuy bëgg di ko yar ci lool, bu màggee mu mën caa wëy. Bu ko yaree ci am po wala caaxaan ak yooyu, daan dem ba nekk ko mu kàllaf, te bu waree xelam ci loolu dong lay dem. Ñun ñëpp bu ñu nekkee gone, bu keroog mosaa ñëw suñu xel ci loolu dong lay ne, li doo ba dem ci àll bi taxawaalu ba ngoon nga ñëw. Ndax moom mooy li wax démb ci kaw gi rek, doo xam ne ay moment yu am tawfeex la yoo waroon a profité occasion pour baax. Loolu la woon. Léegi nag ñu bëgg soppi yar bi ndax ñu am chance daal baax rek, loolu la. Ñu naan lido maanaam moo gën jëw, wax nañ dëgg ci wet de, waaye ni ma la ko mën a misaal rek mooy maanaam kër gu tàkk ak néeg bu tàkk. Ñun la néeg bu tàkk gën kër gu tàkk, wax nañ dëgg di, waaye néeg bu tàkk it baaxul moom. Mag moom daa war a soxlaal bëccëgu weeru kooram ci lu am njëriñ, ci lu am njëriñ loo xam ne nag booy génn àdduna dañ lay tegal sa film dund bi, film bi ngay gis lépp loo xam ne boo gisee xaw a tiit, loolu war nga mag war na ko moytu. Waaw, toog bëccëgu weeru koor 3 waxtu ba 4 waxtu mënoon jàngal xoraan jàngoo nga bañ, mënoon a jàng xasira jàngoo, mënoon a tudd Yàlla tuddoo Yàlla, mënoon a toog ci bërëb bu ñuy xamle diine defoo ko, sa portable biir ci nekk ci ay son yu diine dégluwoo ko, télé biir ci nekk ci lu baax loolu lépp dégluwoo ko, ba fa lépp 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 ne sa loxo nga wan ginnaaw lépp jublu loo xam dara dara njëriñ nekku ca, loolu moom daa dalul xel, dalul xel di te mag ñi daw ñu war a noona. Loolu rek la ku mën a bàyyi nga bokk, yàqul koor moom. Nit nag ku nar a doon dara day bañ a maanaam buñ ne nangam yàqu koor mu ne ah kon naa ko def, nangam dañu koo sib mu ne ah kon naa ko def, naa ko sib, ndax foog nañ sib du dara, foog nañ sib du dara. Nekk ci loo xam ne amul njëriñ ëllëg alaaxira, jullit bu ko def danga ko réccu, waaw danga ko réccu moom lu mën a xew, te say morom daañu la raw, daañu la raw. Mu ngi mel ni ni ma ko misaal ci gannaaw rek, buñ demoon ci ab tool di for gerte, am na ci wala ay witti ay mango, Waaw, wala ñuy witt soble, ñu may déglu xam nañ ci dara. Yow dañ lay fay kilo yi nga am, kilo yi nga am, nga dem rek toog di lido ba ngoon. Maa yaakaar ne bu sa morom ñibbisee daañu leen fay moom, te duñ la fay dara. Lu may yaakaar ñi may déglu xam nañ ci dara moom. Misaal rek laa moo jox pour ñu xam ne maanaam boo toogoon duñ la fekk di la dóor de, waaye defoo kenn, sa bopp nga def. Borom tool bi moom defut lu may def. Boo ko yàggee def, su yàggee mu la yow jëlu nga fi ñëwati, ndax xam naa ne yow moom ñoruma la. Yàlla nag comme dàq ne la ñoruma la, musiba la. Misaal boobu bu leeree rek di nga xam maanaam lido bi niñ ko war a mën a bàyyee te jublu ci lu baax. Borom xam-xam bu tekki dara nag lii ma la wax rek la lay wax moom, waaye nag yàqul koor moom, yàqu ko de. Aha,